Medina, Dak Medina.
Mbokki gëmkat yi, tey ñu ngi ci bànneex ndaxte ñu ngi xumbal xewte njuddu sunu Borom, sunu musalkat Yeesu Krista. Yeesu ñëw na ndax musal sinu. Yeesu ñëw na ndax won ñu coofeel gi Yàlla am ci ku nekk ci ñun. Yeesu ñëw na ci guddi, ci guddi la juddu, niki ñu ko jànge ci njàngat yi. Loolu wone na ne Yeesu mi ñëw ci guddi ñëw na ndax yeeñu, yeeñu ndax ñu mën a eewu, ñu eewu ndax ñu génn ci lëndëmu baakaar, ñu génn ci sunuy jëf yu ñaaw, ñu mën a dundee ci njubaay, ñu mën a dund ak jikko ak doxalin yu rafet. Tey ñu ngi am mbégte ndax ràññee nañu ne Yeesu Krista, buuru jàmm ji, dikk na. Ci xewtewu tey ñu ñaan Yàlla ndax jàmm mën a law fépp ci àdduna si, ci sunu njaboot, ci sunu biir xol. Ñu ñaan Yàlla ndax xaleel bi Yeesu mën a am place, béréb bi muy dal ci sunu xol, ci sunu kër ak ci sunu dëkk. Yàlla mën a am place ci sunu dund. Yal nañu ko Yàlla defal ci barke yiw yi bawoo ci xewte u njuddu Yeesu Krista sunu musalkat.